Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu am ndigal ci waxtaan ci genn góoru Yàlla ci ndigalal al Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou. Góor Yàlla googu di Luqmaan al-Hakim. Doonoon nit ku baax kook ak mbaaxam sax tax na ak jalooreem téere yi di laaj Luqmaan kumu, waaye Luqmaan ku baax la woon ba sun borom tudd ko ci Alxuraan, tudde ko aw saar, waaye du yonent. Luqmaan moomu nag li ko sun borom may ci ak may, boroom xam-xam yi ñii dañ ne ab menuisier la woon, ñenn ñi ne ab tailleur la woon, ñenn ñi ne ab Sàmba sërdi la woon. Daes na ko wooyee Luqmaan Ibnu Yaaxoor wala Luqmaan alxakim, muy Luqmaan alxakim. Ku xereñe la woon, waxam yépp daf daan am njariñ. Yenn boroom xam-xam yi nag dañ ne li taxoon lu mu wax mu am njariñ, dafa nattale ci aw làmmiñam di wax dëgg bañ a wax ab safaan. Ci la ko sun borom barkeelale ba lu mu waxati mu am njariñ. Luqmaan Ibnu Yaaxuur dañ ne jarbaatu yonent Yàlla Ayyuba borom natt bu metti ba moom la woon. Ñenn ñi ne doomi ndeyam la, waaye lu mën a xew daal kon amoon na ak mbokk gu ko tënkoon ci Ayub alayhi salaam. Luqmaan it mi ngi dëkkoon ci wetu Égypte te ab deram ñuuloon, ndax égyptiens yi am na côté boo xam ne boo fa demee ci côté Soudan bi foofee la dëkke woon, moo tax ku nit ku ñuul la woon. Tey ku guddoon aw fan, ndax dund na 150 at, muy 150 ans. Xikam yiñ ne da koo amit mi ngi ko jànge woon ci yonent Yàlla Daawud. Yàlla may ko moom Luqmaan muy ku am ay may, waaye may yi ca ëpp doole nag, karaama ga ca gën a rëy mooy di ko wax dëgg ba suñu borom soppal ko boppam, fu mu koy àggale mu yeggale la ko fa boppam. Xakim ji it li ko waral mooy wax gu muy wax dëgg di ko nattale. Ci la mujjoon bu banoo Israël amatee ay jafe-jafe, dañ daan ñëw fi moom mu leen di atte ak di leen leeral ak di leen teqale ci seen caaxaan yooye wala xuloo ya. Ba mujj na sax Luqmaan nekk attekat ci banu Israël. Luqmaan doonoon ko bari lum dénk doomam yaa bu nay. Ñu tënkal leen ci rek juróom-ñetti ndénkaan. Ba ca jiitu mooy daf ko ne: yow sama doom, deel toog ak boroom xam-xam ya te di leen déglu, ndax sun boroom dana dundal xol yu dee yi ci leeru xam-xam ni muy dundale suuf su dee si bu ca asamaaw taweem ndoxam. Suuf su dee nag bu nooree suuf si day dee, bu nawetee suuf si day dund.
Loolu bokk na ci ay ndénkaanam moom Luqmaan. Nee na ko it yow sama doom, bu seytaane ñëwee ci yow jaar la ci côté sikk sàkka ak nattable, na nga fexe ba not ko ci dindi sikk sàkka, dindi nattable, bay boroom kóolute. Seytaane lu wóor lay bañ. Ne ko bu la dikkee ci côté yokkat, yokkat mooy nga tàmbalee tàyyel, tàmbalee sonn ba mënatoo jëf, nee na nga jël fàttali ko dee ak bis pénc, dàqe ko seytaane. Ndax kuy yokkat ak a tàyyel da nga xamul lañ lay fay ëllëg. Nee na ko it bu la dikkee ci côté xeemem loola àdduna, di la tiital, defe ne mën na laa xañ àdduna, ne ko yow seytaane, xanaa xamoo ne àdduna ku ñuy teqalikool la, lu ñu fiy bàyyi la, kon jërul xeemeem. Loolu yi bokk na ci li Luqmaan waxoon doomam. Nee na doom ja it, yow sama doom, wattandikul liy génn ci sa gémmiñ ci ay wax. Soo noppee ci ngay muccee, te li nga war a wax weesu wut li la amal njariñ, lu la amalul njariñ noppi ca. Bokk na ci lam wax doom ja, nee na ko yow sama doom, bis bi nga wàccee àdduna ne fi cëpp, ci nga commencé waat di wan ginnaaw àdduna. Foo jëm? Yaa nga jëm àllaaxira. Ne ko nag kër goo xam ne yaa nga jox, yaa ngay dox jëm ca, ku nekk xam na ne mooy gën a jege ji kër ga nga xam ne danga ko wan ginnaaw. Loolu ba tey ndénkaana Luqmaan la. Luqmaan dénk na doomam na ko yow sama doom, bul nekk lu neex, soo ko defee ñu seex la. Bul nekk lu naqari, soo ko defee ñu yàbbi la. Bul yéexe tuub, ndax dee day ñëw ci mbetteel. Ragalal Yàlla, tabul wan nit ñi ne leen danga ragal Yàlla, ngir sa ragal Yàlla googu jural la tiraanga, te fekk bi nga leen koy wax sab xol jubut. Kon na nga fexe ba sa biir di biti, sa biti di sa biir. Nee na ko yow sama doom, watandikul bor, ndax bor day waral nga yendoo torox, fanaane njàqare. Bu bëccëgee bor daf lay toroxal, ndax ki nga yoral bor foo ko séenee wala foo ko déggee te mënagoo koo fay, foofa doo fa mën a doon ko am daraja. Te bu guddee nga naan na bët set ba ma mën a wuti fu ma fayee sama bor bi. Kon nee na bor bëccëg bi toroxtaange la, guddi gi njàqare la. Yooyu mi ngi bokk ci xikam yi nga xam ne Luqmaan doon na ko wax doom ja. Danañ leen ko toppal nag ci fan yi di ñëw, insha allahu rabbi, mu gën a yaatu ak ya ci aju yépp. Luqmaan ak alquran. Xoola suñ borom ni mu kiimaane. Luqmaan al Hakim la waxoon: alif laam miim, tilka ayatul kitaabil hakim. Nga xam ne suuratu Luqmaan mi ngi ko ubbee ne aayaati alquran yii day dañ koo xereñe muy teqale diggante lu lew ak lu lewut. Ci ngay déggee wala xad aataynaa Luqmaan al xikmata an ashkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna allaha ganiyun xamid. Wala xad aataynaa Luqmaan al xikmata, Yàlla nee na kon moo jox Luqmaan li mu yore, te mooy xikam bi. Loolu tax kon Muy lu jóge fa Yàlla. Waaye ba mu ko ko joxee nag, ak ku sun borom masa jox xéewal, lam la teg mooy anushkur lillahi, na nga sant Yàlla ca xéewal ga. Sant ci xéewal mooy lii ak xéewal dañ ma koo jox, alhamdulillahi. Alhamdulillahi ci kan? Ci Yàlla mi nga xam ne moo joxe xéewal gi. Ak alhamdulillahi ci lan? Jot gi ma jox jot xéewal gi. Ak alhamdulillahi ci lan? Boroom xéewal gi fi mu bëgg naa ko fa defal xéewal gi. Wa man yashkur nag fa innama yashkuru li nafsi. Ku sant sa bopp nga ko def, ndax ku sant danga am martabam ku sant, waaye sun borom dana am dooley dolli la. Ndax la in shakartum la azidannakum. Kon fa innama yashkuru li nafsihi mooy sa bopp nga koy def. Wa man kafara nag, baatub kafara mooy nëbbu. Nëbb loo nëbb rek loola kufru la. Kon day mel ne ki weddi daa nëbb xéewali suñ borom yooyu santkat bi doon wisaare. Ndax baatub shakara mooy wisaare na, kafara mooy nëbb na. Kon yéefar bi moom dafa nëbb xéewal ak sun borom gi. Bu ko xéewloo du jàpp ne sun borom ma ko ko jox. Jëmm xéewal gi daa defe ne boppam ma ko ko jox. Yàlla ne ko na fa inna laa ganiyun hamid. Yàlla mas yàgg naa dégg lool alhamdulillahi. Ndax xéewal gu daj gu manqué wu dara ca moom la daan jóge. Kon kenn ku ne ko gisuma sa xéewal, loola du ko saf. Fa inna Allaha ganiyun hamid. Luqmaan delluwaat wax doomam ja ne ko sama doom, wattandikul bokkaale ak Yàlla, ndax bokkaale tooñaange lu rëy la. Wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Doom ja Luqmaan nee na ko wa huwa ya'iduhu, te fekk ma ngi koy waar ne ko laa tushrik billahi, bul wutal Yàlla nawle, bu ko wutal moroom, ndax shirk kat tooñaange lu rëy la. Lu tax mu nekk tooñaange lu rëy? Ki la bind amal la, te bi mu lay bind kenn jàppale wu ko ci yow ba nga am, mu wëlbatikuwaat ànd ak yow loo am mooma, nga ne ko yàgg diwa, yàgg diwa googu nee na tooñaange mënu koo gën a féete kaw, ndax du moo kenn. Kon shirk tooñaange lu rëy la, moo tax tawxiid di jox Yàlla gëddaam. Sun borom ci biir ndénkaane Luqmaan li, sun borom daa di fi andi birrul walidayni bi ma yarda Allah, topp sa ñaari wayjur ci loo xam ne Yàlla da koo gërëm loo. Wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ushkur lii wa li walidayka ilayya al masir. Sun borom ne dénk naa doomu aadama ci ñaari wayjuram, waxul dénk naa ab jullit ci ñaari wayjuram, ndax njureel dafa jiitu lislaam. Kon foofu ak humanité lañ koy lijjantee. Dafa am ci mbir yi mbir yoo xam ne buñ koy lijjanti dañuy lijjanti gëm Yàlla mu ñëw tege. Am ci mbir yi mbir yoo xam ne buñ koy lijjanti dañ koy lijjanti ci ragal Yàlla. Waaye ni la amee ci mbir yi mbir yoo xam ne buñ koy lijjanti ci cosaan lañ koy lijjanti. Kon baatub insaan ci boppam ba mu amee ca la amee ñaari wayjur. Kon nag ndax ay jullit lañ ndax ay yéeféer lañ, Yàlla lijjanteegut loolu. Képp kuy jur am nga àqi njureel ak koo mën a doon. Bi mu tuddee nag ne dénk naa nit ki ci ñaari wayjuram, waalidayhi la wax, waaye ana baay ba tudd ko, tuddul fii baay. Xamalathu ummuhu wahnan ala wahn, yaayam ma ko ëmb ëmb metti ba dee, ndax ay coono ya ca nekk ak doyadi ga ca nekk ak mettit ya. Tollub diggante bu ko jigéen di door a def, loolu tudde jafte. Su demee ba doom ji sax ci biir bi lam fay daj, su demee ba doom ji war di dund ci biirub ndeyam, Boroom xam-xam yi dañ ne foofu jigéen ji bu amul vitamine bu doy, bu doom ji xëccee tëdd ci biirub yaayam di xëcc ci lekkam, ci barab yi may bëgg a tudd fa la lekk gay jóge. Ci siiñ mi dana fi jël vitamine, ci óom yi dana fi jël vitamine, ak yaxi digg gannaaw gi. Loolu moo waral nga gis soxna su tollu fenn mu mel ne bu manqué vitamine da ngay gis siiñ mi day weex tàll, tànk yi di bañ, ndigg la di metti. Kon wahn ala wahn. Wa fisaaluhu fi aamayni, ci diirub fi mu koy ëmbe ba wasin ko, lu mu néew néew dana ko nàmpal door koo feral ci 2 at. Mu ne wa fisaaluhu ak feram fii aamayni mi ngi ci diiraam 2 at yi, mën naa mat mën naa manqué nag. Kon nag ki def loolu la ca war mooy anushkur lii, yow doomu aadama sant ma, wali walidayka, ak sant sa ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo tax nga am. Waaye nag ilayya al masir, ci man ngeen di dellusiwaat ëllëg. Kon lu ngeen may lebal lu nekk nay lu ngeen xam. Kon alxuraan indi na birrul walidayni tënk ko, waxul baay nag, ginnaaw bu ne walidayhi waxul lu baay def. Lu tax? Boroom xam-xam yi dañ ne li yaay def bu ko Yàlla waxutoon gone mën na koo bañ a fàttaliku. Ëmb, wasin ak jefte ak feral ak nàmp, loolu nit mën na koo fàtte. Moo tax Yàlla bi mu tuddee ñaari wayjur te yaay li muy def lépp ñu mën koo fàtte, moo tax mu ber liñ mën a fàtte tudd ko. Lu tax tuddul baay? Saa kër baay la gone di wax, saa fasu baay, saa watab baay, saa njëlal baay, saa tool baay. Kon baayam moom lim am lu mu gën a màgg rek di ko gën a mën a fàttaliku. Yaayam nag lim def lu mu gën a màgg rek di ko gën a fàtte. Moo tax ba mu ne waalidayhi rek dane xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, daal di joxoñ xale bi ne ko bu la jigéen wérit rombatee biir ba jëm suuf, ñaq wa wër ko, nga gis mu am ay tomb tomb ca gémmiñ ga lu mel ne ay mbooyaan, coono jàpp ko mu mel ne kuy xir-xiri, neel mas na ma toog ca sama biirub yaay ni kii doomam ji tooge ci biiram bi. Su la jigéenu wérut rombee doom ja di jooy muy mapp mappala ka daw nan ko noppil noppil, wala nga seen ko muy doom ji yuuxu guddi ñëpp di nelaw moom mu jóg di fóota ka raxasaka nelawal, neel mas na ma toll fu mel nii ca sama yaay. Moo tax alxuraan buy nettali yaay lay nettalil, ndax baay moom ay mbiram dafa fés. Borom ne amalatu ummuhu wahnan ala wahnin, loolu mu wax noonu wax dëgg Yàlla kenn mënu ko fàttaliku, moo tax Yàlla fàttaliku ko ci gàttal bokk yi. Wayjur woowi nag nañ leen topp. Kon wasayna linsaana bi walidayhi, dénk naa doomu aadama ci ñaari wayjuram. Kon lépp loo xam ne ñaari wayjur soxla nañ ko ci doom, doom daf ko war a def. Ndax lan? Doom bi muy soxlawoo ñaari wayjuram, ñaari wayjur di ko defal, booba waxul ne defal leen ma, dañ koo lebaloon, kon na fay naar bi xorom si. Kon nag boroom xam-xam yi topp nañ wax jooju ba ne topp ñaari wayjur daa war ci doom ci lépp loo xam ne dana neex Yàlla, wala boog du ak mooy Yàlla ci xale bi toppe. Bu ñaari wayjur bëggoon sàngara bëgg koo naan, yónni ko su seen doom daf leen ko war a jëndali, waaye bu dikkee bu mu ko naan. Suñ ko laajee njëg gi ngir bëgg koo jëndi, daf leen ko war a jox, waaye bu mu ko naan. Bu mu ko naan ci mooy lan? Ñaari wayjur yi àq ji ñu am ci yow ba sañ a jël sa alal di ko naane sàngara, mbaa ñu lay yónni ngay jëndi sàngara, Yàlla am na ko àq ju toll noonu nga bañ koo bokkaale ak dara te bañ koo mooy. Moo tax Alxuraan wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Suñ bëggee dikk nag di layoog yow ak a dàgganteeg yow, bëgg laa yóbbu ci kéefër, bu leen topp, ndax kéefër moom àq wayjur yëggu fa. Àq wayjur ma nga yem ca kaay ma yónni la, kaay defal ma lii, Kaay waxal ma lii, kaay jox ma lii. Waaye nag xol bu set, xol bu sell, kooku Yàllaa ko moom. Moo tax wa saaxibhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àdduna, ànd gu ñu xam. Àdduna nag ci la ko tënk. Mooy kon lépp luy ak nite, lépp luy dimbalee, lépp luy bañ a foor foorlu ci seen kaw, lépp loo xam ne dana wan ne boo ko defee ñu bég, loola na nga ko def ci àdduna, na doon lañu xam. Su ko defee nag, wattabi sabila man anaaba ilayya, ka fa nekk di wooteel diine, moo xam ab yonent la, moo xam ab sëriñ la, moo xam ab ustaaz la, kookee na nga dem mu di la gindi, kookee na nga jaamu Yàlla àndeek moom. Ndax kat soo ko deful nag, tumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluun, ci man mii di Yàlla ci ngeen di dellu siwaat ëllëg, te danaa leen nettali lépp loo xam ne defoon ngeen ko. Kon say ñaari waajur teral leen te dem toppi ka nga xam ne moo lay jariñ ca sa boroom. Luqmaan wey di wax doomam ja ne ko jëf joo mën a jëf, li tax mu neex ki nga koy jëfal xam na ko, kon bul ko wan keneen. Moo tax ñu ne jëf benn yoon lañ koy wanee. Soo yàkkamtee wane ko fii, bu ëllëgee ki si biir buñ koy wane dootu amati sens, mooy dootu am solo. Soo ko dencee nag ba ëllëg ñu koy wane, dana bett ñëpp, ñëpp ñu ne ah, ma yow diw noo doon def ba def lu baax lii. Moo tax ma ne ko yaa bunayya innaha in taku mithqaalu habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha allahu inna Allaha latifun xabir. Sama doom, loo mën a def lu mu tuuti tuuti, dafa tuuti ba toll ne ab cunkóor, as fepp suuf nga nekk ci kaw doj, mbaa fepp suufa nekk ci asamaaw, mbaa mu nekk ca kaw, loo fa mën a def lu mu tuuti tuuti, sun borom mi ngi ko defal, dana ko indiwaat wan la ne la yaa defoon lii. Yàlla nay aw yiw, waaye bu dee ab safaana it dana wax ne la yaa defoon lii. Ndax lan? Inna Allaha latifun xabir. Yàlla dafa boole ñeewant ak dañ kumpa, ñeewant ak dañ kumpa. Koo xam ne xaj na fu ne, mën naa dugg fu ne, yi ñuy dégg yépp ay ñëw ne ko dégg nu noo ngi nii. Ah, kooka ku koy jëfal sa jëf lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, waaye na nga fexe ba muy lu baax. Makaarimul axlaaq jikko woo ko mooy lan? Mooy nga fexe ba ndigal li Yàlla yi nga tënku ca, fexe ba tere Yàlla yi nga gàddaay ko. Su ko defee nag nga takkoo takkaayoo makaarimul axlaaq. Loolu nag mooy ràññetle ñuñ gëm Yàlla ak ñeneen. Nit mën na laa ëpp alal, mën na laa ëpp pouvoir, waaye tedd ngay jikko. Ku néewle mën na koo ëpple ku barile, ku rëy ku tuuti mën na ko koo ëpple. Moo tax mu ne ko yaa bunayya aqimi salaata, yow sama doom, na ngay taxawal julli, na ngay wattonte ak waxtu julli buy bëgg a ñëw nga xam ne mi ngi ñëw, te bu dikkee nga bàyyi sa lépp dem defi ko, te boo koy def na nga bàyyi xel ki nga koy defal. Moo tax benn boroom xam-xam daf ne Yàlla képp mooy buur boo xam ne nangu na nga ñëw ci ab paleem juróomi yoon ci jour bi. Beneen buur bu mu doon mën ngaa dund ba jóge fi sax doo dugg ci paleem, ndax kaaraange la fa nekk ca buntu baag condition ya. Pale bi Yàlla mooy jàkka. Boo nee koŋ-koŋ mën la bismillah, boo sonnee mën la demal noppalu ji, ndax subhanahu wa taala Yàlla boo nee koŋ-koŋ mu ne bismillah, nga ñëw taxaw di ko woo mu lay wuyu, ngay ñaan muy nangu ba sab xol sedd, mën la tee ngaa dem ba ca kanam nga ñëwaat, ndax man kat du ma yokkat feeg yokkatu leen, du ma découragé wu feeg découragé wu leen. Nga jóge fa tisbaar nekkaat ci say activité, bu tàkk soone nga ñëwaat ca pale ba, kenn du la ne foo jëm, kenn du la contrôler, kenn du la laaj pièce, kenn du fixer sa rendez-vous. Ndax li ko waral mooy dafa amoon ku ne woon kaay leen, mooy hayya ala salaat, Ak hayya alal falaax. Kookee ne kaay leen nag nga bokk ci ñuy wuy si, amatul contrôle. Nga dugg ci biir toogaat, ngay wax muy dégg, ngay ñaan muy nangu, ngay jaamu muy ful. Ba waxtu wa jeex, mu ne tee ngaa delluwaat ci itte ya, nga demaat ba timis nga ñëw def noonu, bu gee nga def noonu, bu guddee mu ne li tàmbalee ci gee ba fajar loo fi def tuddatut lu war, waaye nag lu la soob la, muy nawaafilu layli yi, muy naafilay guddi yi. Bu fajaratee nga ñëwaat mu ubbil la. Damay laaj ban buur lañ xam ci àdduna ba mu sosoo ak léegi bu nangu kuy jaabante ab paleem jaabante gu mel noonu, te ba noppi saa yoo demee ca pale ba mu jox la xéewal yu toll ne yi muy jox kuy julli. Ku ko fi dégg na ko leeral ñu dégg. Moo tax mu ne yaa bunayya aqimis salaat, sama doom del taxawal julli, wa amur bil maaruf, na ngay digle lu baax. Maaruf nag mooy lu xel mu sell nangu, xol bu rafet saxal ko, loolu mooy maaruf. Kon benn borom xam-xam dañ ko ne luy lu baax, mu ne loo xam ne boo koy def da nga ñeme ñépp fekk la fa, te su la fa kenn fekkul it ku la ne loo doon def da nga ñeme ne ko nangam laa doon def, mbaa foo nekkoon muy foo xam ne ñeme nga ñépp fekk la fa, su la fa kenn fekkul it soo fa jógee buñ la nee foo nekkoon nga ne barab sàngam laa nekkoon. Loolu mooy maaruufun, mooy lu ñu xam. Wanha anil munkar, na nga wattandiku lu ñu sib. Lu ñu sib nag mooy luy bañ nettali. Ki ko def bi mu ko defee ba noppi bëggul ko ko nettali, te bam koy def ku ko fa fekk mu daw. Kon munkarun mooy lu ñu masqué. Nit ki bu takkee dara ci xar kanamam wala mu muur ko ba gisatuñ ko, loolu mooy alatu tanakkur, maanaam jumtuwaayal masqué. Kon lu bon niñ koy nëbbe mooy niroog lu ñu masqué, lu baax niñ koy weere mooy niroog loo xam ne kenn masqué wu ko. Kon wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka. Nee na ko nag lépp loo xam ne daf laa jot, daf laa dal, nanga ko muñ te Yàlla tax. Wasbir ala ma asaabaka, lépp lu la arrivé, moo xam dalaa dal ci sa alal, moo xam daf laa dal ci sa njaboot, moo xam daf laa dal ci sa jëmmu, ak fu mu la mën a dalee, sabru mooy tax Yàlla ñëw. Nit ki saa yu muñee rek jox na Yàlla benn carte invitation. Moo tax benn boroom xam-xam daa ñëw fekk nit ñu bari ñu toog, mu ne leen ku ci bëgg a ànd ak Yàlla na jóg. Ñëpp daal di gaaw jóg bërbëri, ñu defe ne daf leen di jox ay wirdak. Mu ne leen ku bëgg a ànd ak Yàlla mooy na muñ. Inna Allaha maa sabirina, Yàlla nee na ku muñ ma ànd ak yow. Kon nag ku ci muñ ku nekk gis Yàlla mu ànd ak yow. Ba ca des benn boroom xam-xam daf ne li la dal nga dem di ko jàmbat koo xam ne mbindeef la ne yow, amee ci ak coxor lu bari, amee ci ak négligation lu bari, amee ci fàtte lu bari, amee ci kiñaan lu bari, amee ci néewle, amul lum la jox lu bari, nga dem di ko jàmbat sa bopp. Bàyyi ki nga xam ne mooy Yàlla te moo am lépp, man lépp, nekk fépp. Kon nee na moom ni mu ko gisee, nit ki daal daa fekk ka lewet baax ca moom, yoral ko léppam, mu bañ koo jàmbat, fekk ka soxor ca moom mu dem di ko jàmbat. Te lu wér la. Nit ki boo demee di ko jàmbat say mbir, bu la yërëmee képp la naan la andaysaan, waaye saa yoo ko tanee mu ne aw law aw law. Nit saa yu la nee andaysaan daa fekk mu tane la, waaye saa yoo ko tanee mu ne aw law. Baatub andaysaan ak aw law nag la ñuy bàyyee kiy déglu. Aw law ku la ko wax ba sañoon loola dañ, andaysaan it ku la ko wax daa jàpp ne moo la tane. Moo tax mu ne ko kon bu la dara dalee nag jox ko ka nga xam ne moo mën a dindi dara def fa leneen. Ka nga xam ne moo am yërmande, lu mu la jox lu mu bari bari du ne aw law, te loo néewle fekk muy ab dimbalaa. Kon ne ko nag inna dalika min azmi lumuur. Loolu yi day te mooy lan? Taxaw temm ci sa digganteeg sa borom, di déglu lu baax, di tere lu bon, tey muñ lu la dal. Mu ne ko ah, mu ne ko yombul.
Mi ngi bokk ci mbir yi rëy yi, mooy Yàlla santaaneel boppam, te ba mu ko santaanee ba noppi nag, Yàlla moo yor koppar fooru fay ga. Joxul kenn ne ko bu waa ji jullee fayal ma ko, joxul kenn ne ko bu waa ji diglee lu baax fayal ma ko, joxul kenn ne ko bu waa ji teree lu bon fayal ma ko, joxul kenn ne ko bu waa ji muñee li ko dal fayal ma ko. Moo tax Yàlla def ko muy mbir yu rëy yoo xam ne moom rek moo koy fayal boppam. Mu bokk ca ndénkaan ya: wala tusaaxir xaddaka linnaas wala tamshi fi lardi maraxa inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yow doomu aadama bi, bul jengal sab lex ci nit ñi, te mooy bul xeeb kenn. Nit wax nga wan ko ginnaaw, nit nga wax nga téen, mu ne xaa, mu ne ko baaxut. Nit bu dikkee di wax, la muy njëkk am ci bernde mooy bu la jubee ni ngay def ak moom, ak su dikkee ba toog na ngay jëflanteek moom, donte la muy wut nekku fa it, baat bu neex sax sarax la. Wala tamshi fil ardi marahan, nee na ko bul dox ci kaw suuf si di puukare woo ko tiitaru. Ndax lan? Suuf soosu nit di dox di puukarewu ak a tiitaru, ku mën a doon dana yàgg ba yàgg ñu ne la ka tëdd fële dey, te ba mu fa tëddeeg léegi di nangami at, suufa ko tiim, suufa ko kawe, suufa dend ak moom diwa. Kooku kon bu dee dox ci kaw suuf, na xam ki muy dox mooy kan ci moom. Moo tax Yàlla ne sun boroom bëggul ab tiitarukat buy ndamoo, muxtaal faxuur, kuy puukarewu ak a ndamu. Aaya boobu am na beneen aaya bu fayuwaat ca kanam, bi mu ko nee bul dox ci kaw suuf di ndamu, daf caa teg ne ko innaka lan taxriqa al arda walan tabluxa al jibaal tuula. Mënoo diri sa tànk yi ba xar suuf si, te mënoo aj sa wagg yi ba tolloog doj yi. Kon loolu la Alxuraan di wax, kii aj ay mbaggam ak diri ay tànkam. Kon nit daa war a doon nit, xam ne ndekete moom su bëggee yëkkati boppam, doj wi mu tollool képp ko sut, lépp ko sut, garab gee ko sut, doj wee ko sut, lépp ko sut. Ñax mi sax léeg-léeg bu xawee sëq tuuti daal di koy sut, dugub ji bu xawee màgg aslëf daal di koy sut. Kon lépp ko sut. Moo tax mu ne ko walan tabluxal jibaala tuula, te it lan taxriqa l arda, mënoo panta ka mënee ka tiitaru ba xar suuf si. Kon tànk bi ngay diri teg ko ndànk ci kaw suuf si. Moo tax beneen aaya ba détaillé mbir ma, da ko ne kullu dalika kaana sayyi'atan inda rabbika makruha. Loola lépp nag ay ñaawteef la yoo xam ne sunu borom bëggu ko, te mooy dox di puukarewu ak a tiitaru. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko waqsid fi mashika, booy dox na nga dox doxu dox gu équilibre. Tànk bi war a yëkkatiku na yëkkatiku, fi nga ko war a teg na fa tege, bu dox ba gaaw ba mu ëpp te bu mu yeex ba ëpp. Waqsid fi mashika waxdud min sawtika, sa kàddu gi na nga koy suufeel di ko damm. Te mooy lan? Na nga wax ci waxin woo xam ne du kawe ba mu ëpp bay gêner nit ñi, du suufe bay ëppit nit ñi di am problème ci dégg ko te duñ la ko mën a laaj. Kon boo xoolee Alxuraan ndekete baatub humanité, te mooy fexe ba nit ki nekk nit, Yàlla rekk a man loola. Da caa teg ne ko nag in ankara laswaati la sawtul xamiir, mbooleem kaddu yi ngay dégg kaddu mbaama ci yées, ndax moom mbaam saa yu ŋaaxee neexul ci nopp, ndax ŋaax ga muy ŋaax neexul. Mu ne ko nag kon boo yuuxoo nit di ŋàlliku ca kaw, Na nga xam ne ki ngay toppandool moom mi di mbaam, Yàlla nee na kàddoom neexul. Te koy toppandoo nag dangaa war a toppandoo borom kàddu gu neex. Mu ne ko ah, mu ne ko am seen dëkk am na mbaama? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu mu ŋaaxee, mu ne ñëppay dar seeni nopp kay, wala ñu bëgg mu noppi. Mu ne la nag effectivement kuy wax di yuuxoo ka wax ca kaw ak ŋàlliku, dangaa yore melow mbaam moom yi nga xam ne kàddoom neexul. Kon lii lépp sun borom def ko nag di laaj: alam taraw anna Allaha saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ardi. Xanaa gisu leen ne Yàlla mi ngeen war a jaamu, def iqaamatu salaat, dugg ci amrun bi maarufin ak nahyun an munkarin, Yàlla moomee nag saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ardi, moo leen tàggatal li nekk ci diggante asamaaw ak suuf. Ndekete doomu aadama moomoom la nekk ca asamaaw ba ca suuf, bokku ko ki malaaka, malaaka yi soxla wuñ loolu. Soo nee bàyyi may man la bàyyi may yi luñ ca soxla, bu leen doomu aadama soxlaa ñu fàtte loola. Kon ngelaw li doomu aadamaa ko moom, jant bi doomu aadamaa ko moom, suuf si doomu aadamaa ko moom, géej gi doomu aadamaa ko moom, ndox mi wàcc jóge ci kaw asamaaw doomu aadamaa ko moom, mbell meeg pétrole beeg yépp doomu aadamaa ko moom. Gan ban xëccoo ngeen mas a dégg ñu ne fas yi ak xar ya ak bëy ya ñoo nekk ca nit ñi di xëccoog ñoom? Déedéet. Bu ñëwee ci teen bi di root, fas wi danaan tekk lu mar-mar, waajee seet seet jox ko ndox, waaye xëccut ñoddiwul. Pétrole ba saa yu ci déggee bal bu tàkk, fas demut yebalul nag. Kon doomu aadama moomam li ci kaw suuf ba noppeet mooy soppax ndiku ci li ci kaw suuf nu ko neexee. Mu am nag benn laaj bu gàtt. Sun boroom nag bi mu nu tàggatalee li ci kaw ba ci suuf, ñu moom xar meeg bëy weeg nag weeg fas wi, moom jant beeg naaj weeg la muy indi lépp ak mbell mi. Kon dañun xam nañ li ñu suñ boroom jox. Suñ boroom lum moom? Nun rek la moom. Nun nag li ci des lépp noo ko moom. Damay laaj nag nit ku nangoo jël la mu moom lépp ba àgg ci da ca xeex ak moroom ja ak a iñaanante, te moom gestuwul ne kenn moom na ko, ndax kooku am nam xel. Xar mi buñ koy rey du ne duñ ma rey, du xam sax ba xam suba dañ koy reyam déet. Nag wi noonu, suñ ko reyee daggate ko, togg ko, lakk ko, lekk ko, daa di tàccu sarxolle, tàggatoo, dem suñu yoon. Fa ñuy reyee xar ma mbaa ñu fay fees na wa, bu fa ab loxo daggoon, loxob ka koy fees, da ngay dégg ñu ne ko dawal kër docteur, te doomi jàmbur la tër tër teqali ko ki bokkam, am na yaay am baay comme ñépp. Biñ ko reyee yërum yemuñ ci rey ko, waaye ñu fees ko, daggate ab deram, dagg toj ay yaxam, ñu ne joojoo ñu dugal ko ca cin la wala ñu dugal ko ca taal ba mu lakk, te bañ ko lekkee ba noppi di cëpp cëppi. Kon Yàlla wàcc na, xar ma wàcc na ak nag wa, waaye doomu aadama mi ko lekk nag ndax wàcc na? Moom day war naa xam ne lii mu def tey, ku ko defoon doomam, mbaa nga def ko soxnaam, mbaa nga def ko mbokkum jege ñaaleem, mbaa nga def ko n'importe qui ku mënti doon, da nga dégg coow lu bari ak i sanction dal ci kaw kooku. Kon Yàlla nee na tàggatal naa leen li ci asamaaw ak li ci suuf, waaye yéen nag yéen a moom loolu, waaye man maa leen moom. Moo tax xéewal ku ko xéewloo sañ nga koo xéewloo, nag wi sañ nga koo xéewloo, taw bi sañ nga koo xéewloo, mbay mi sañ nga koo xéewloo, jant bi sañ nga koo xéewloo, waaye soo noppee nag war ngaa sant ka def xéewal ga. Moo tax wa asbaxa aleykum niamahu zahiratan wa batinatan. Yàlla kon jotal na ab ay xéewalam ci seen kaw, xéewal yu feeñ ak yu nëbbu. Ñoom ñooñu nag ak li suñ borom daj ci doomu aadama lépp. Wa ida qiila lahum ittabicu ma anzala allahu qaalu bal nattabicu ma wajadna alayhi aabaana awalaw kaana alcheytaanu yadcuuhum ila adabi sair. Suñ leen nee Ki joxe xéewal yi ci diggante asamaan ak suuf Yàlla, te lépp xéewal yi yow doomu aadama yaa ko moom. Yow nag Yàlla la moom, moomala la boppam, tàggatal la nga war a jëm ci moom nim la tàggatale li la wër, ni nga war a tàggatoo yow nga jëm ci moom. Diggante ku ñu tàggatal ak lu ñu tàggat du benn. Su boobaa la ñuy wax mooy wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi xeyri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Am na ci nit ñi ñoo xam ne xamuñu seen bopp. Li naan xamal sa bopp, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Am na nit ñoo xam xamuñu seen bopp, te foo leen fekk ña ngay werante ca Yàlla, te werante wa àndut ak xam, àndut ak njub, àndut ak ay preuve yu leer lu mel ne ab téere. Kon sun borom xéewal yu rëy yooyu tàggatal nu xéewal yooyu, jotal ko ci sunu kaw, muy xéewal yu zaahir ak yooyu baatin. Li muy rëy rëy am na ci nit ñi la wax: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ña ngay taxaw di daggante ci Yàlla te amuñu xam-xam, ña ngay dagganteeg Yàlla te amuñu njub, ña ngay dagganteeg Yàlla te amuñu fenn fuñ fu leer fuñ ko teg. Ñooñu nag, wa ida qila lahum ittabiu ma anzala Allah, soo leen nee na ngeen topp li Yàlla indi, te mooy njubug Yàlla gi, téere bi Yàlla bi, yonent bi Yàlla bi, qaalu bal nattabiu ma wajadna alayhi abaana. Non, non, dañuy topp li nga xam ne fekkoon nañ ca sunuy baay ñu ne ca, te mooy jaamu ay xiram. Awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila adabi sair. Est-ce que du ñoom ñooñu kon? Aha, seytaane kay moo leen di woo yóbbu leen ci mbugal moo xam ne mbugalum lakk la, wal iyaadu billahi taala. Kon lenn ci saar wi andi nag njub, teg ko ba mu leer, indi boroom njub, teg ko ba mu leer, tàggat gim tàggat xéewal yi mu teg ko ba mu leer, liñ moom ci xéewal yi mu wax ko ba mu leer. Waaye am na ñoo xam ne loola leeragul ci seeni xel ba tey. Moo waral ñu jóg defe ne mën nañoo jël xéewal yooyu, leeraay gim leer ñu lëndëmal ko, xéewal yi rëy gim rëy ñu ndawal ko, xéewal yi moom giñ ko moom mu moyale nu ko. Ñooñu nag Yàlla nee na amuñu fenn fu leer fuñ ko teg. Kon suuratu Luqmaan lenn ngi ci loolu ñu wax, mu des lu baree bari. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké mi ngi leen di tàggu ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.